Dalaat leen jàmm, fidèle internet bpactu.com. Ñoo ngi leen di nuyu bu baax a baax, di leen jaajëfal te fas yéene ñëwaat ak yéen ci seen xibaar Actunet, comme ni ñuy faral di ci ànd ak yéen saa su nekk. Ba tax na nag tey jii li gën a fës ci xibaar yi rek bokk na si soxna soosé ñu doon dut baaraamu tuuma di ko tam ca diwaanu Patte d'Oie, ginnaaw ba askan ba yeewoo rek gis ko mu daal di yëkk ci immeuble bu mag a mag, dem ba toog ci benn fenêtre troisième étage, hauteur ba nga xamante ni nag gisuñu mu jaar ci échelle. Teg ci tamit borom appartement ya nee nañu jaarul ci seeni ay fenêtre. Ña ko doon filmer nag daal di yëkkati ay kàddu yu tegginewu rek jëmale ko ci jëmmam joojee. Gis nañ ci sax benn waay bu gaawantu dem boyali rek ni day taal cuuraayu seytaane ngir ko soxna soosee rek bañ a mën a yegsi ci moom. Waaye sapeur pompier ñoom tamit bañ yegsee, gis nañ ni am nañu jafe-jafe lool ngir mën koo jële ci bërëb ba mu nekkoon. La ko waral mooy dafa sori woon lool te échelle sax mënu fa woon yegsi, waaye dañ ko tertu def nànk-nànk rek ba keroog ko soxna soosé di leen jox loxoom ngir ñu mën a sauver li nga xamante ni moom moo di bakkanam. Ginnaaw ba mu wàccee tamit nag, ñi ko doon seen nee nañu jëmm jëmu yoroon ca kaw immeuble ba ak jëmm ji mu yor ci suuf nekkut benn. Ba tax na ñenn ñi ñoo ngi continuer rek di ko dut baaraamu tuuma. Kàddu ya nga xamante ni ñenn ci Sénégalais yi ñaawlu nañ ko, ndax jàpp nañ ne rek ku mu nekkoon sa waajur tey ji doo nangu ñu koy wax yenn wax yu ñàkk teggi ne ci réseaux sociaux yi, ndax kii ni xelam moo dem. D'ailleurs sax am na kayit yuy firndeel ni dafa am problème mu bopp. Tey jii bu demee ba wër gis vidéo biñ ko doon tamee ci réseaux sociaux yi, loolu lekk mën naa yàq àddunaam, te réseaux sociaux ak woy bu dul fay la ba ila abadan. Soxna soosé nag jot nañoo xam ci moom as néew. Nee nañu mi ngi dëkk ci benn village. Am na sax ay commentaires yoo xamante ni xam nañu famille bu baax a baax a baax di firndeel tey taxaw di waat ni lépp lu ñu wax ci moom rek amul. Kii nii problème mu bopp moo ko jàpp. Am na benn téere bu mu defoon ci boppam. Téere boobee heure bu ko takkee rek daanaka rab yi dañ koy daal di attaqué, di ko defloo naka sudul noonee. Nañ jàpp ni lu ko yóbbu foofee ay rab dong ñoom ñoo ko daal di acc ci kaw immeuble ba. Ñu daal di wér suñuy xibaar rek ci taw yu métti métti yi daal di am ci diwaanu Ndakaaru Njaay ak di ko wër, ba tax na lu toll ci 208 sites yoo xamante ni daal di nay inondé. Inondation yooyu nag yóbbaale na ay perte matériel yu baree baree bari, sans compter doomu aadama yi nga xamante ni ñoom ñoo ci daal di ñàkkee seen bakkan. Le 3 septembre bi nii passé, 225 325 mètres cube d'eau la ñu daal di évacuer ngir rek bañ askan bi daal di dëkk ca jafe-jafe ba. Depuis début li nga xamante ni moom moo di opération bi ba suñu joonu Yàlla tey jii nag, bu ñu saytoo mètre cube d'eau yi nga xamante ni évacuer nañ ko, toll na ci 6 363 716 mètres cube. Waaye la ci gën a ëpp solo te gën caa daw yaram rek mooy doomu aadama yi nga xamante ni yóbbu na seen bakkan. Ndax ba tey ci wet bi ñu nekk amoon na taw yu métti métti yu faatoon bakkanu ay doomu aadama yu doon xuusa ngir jàll ñibbi seen kër, waaye tamit ay boroomu oto yoo xamante ni dañoo gaare woon rek, ndox ma daal di leen fay fekk yóbbaale leen. Ñu nu deeta waaye nag àllarba ba nit ñuy waxee ak yéen ni heure bu ñu yeewoo rek daanaka ndox mi day gën a bari. Waa sanu Ndakaaru Njaay amuñu fu ñu daal di teg seen tànk. Ca diwaanu Cambérène, benn jeune homme boo xamante ni dafa doon jàll di moytu ndox mi, langaamu ci benn poteau, ci la ko courant bi rek daal di électrocuté ba ni mu daal di ñàkkee bakkanam. D'ailleurs sax sapeur pompier ba ñu dikkee ngir daal di koy génn ca fa mu nekkoon, dañoo daal di woo Senelec ngir ñu daal di couper courant bi ba noppi. Ak yeneeni doomu aadama yoo xamante ni ñàkk nañ ci seen bakkan bu ñu doxantoo ba duwaanu Yëmmal ak Comico. Foofee nag ñaari gone, kenn ki mi ngi toll ci 2 at, keneen ki ab bébé la bu toll ci 7 weer. Ñoom ñaar ñëpp ñoom ñoo daal di ñàkk seen bakkan ci ndox mi. Ka ca jiitu nag mi ngi doon wuyoo ci turu Elba. Elba way juróom bu jigéen da ko bootoon ba mu daal di nelaw rek, mu dem tëral ko ci kaw lal bi, du gàtt ci waañ bi ngir continuer togg ga mu doon togg, waaye dafa dikkaat ci néeg bi, gis ne inondation yu méttee métti daal di na fay am ba doomam mi ngi ko daal di simpee ci ndox mi. Ba poste de santé bañ ko yóbbu woon sax d'ailleurs nanguñ ko bàyyi mu daal di koy jébbal boroomam li fekk defuñu autopsie bi ba noppi ci hôpitaux yu mag ya. Ñu ni deetawaay nag ba tey ki nga xamante ni moom moo toll ci 2 at, la même chose. Ñoom nag seen kër Bu tawee ba noppi du taa, waaye saytu nañ ñi seen miiru kër ga dafa gajaf, maanaam daal ndox mi da ko jàpp lool. Ginnaaw ba taw bi sabetee ci la waajuram bu jigéen daal di lal ak basang ci digg kër gi, teg fa xale ba muy fo rek. Moom tamit mu daal di dugg ci waañ bi ngir àggale toggam bi. Naka noonee rek la daal di dégg benn bruit bu mag a mag. Bu prêter attention ma bruit boobee nag, ba mu demee fekk na ni miir ba moom moo daal di wàcc ci kaw doomam. Ba mu yuuxoo woo dëkkandoo yi, ñu daal di teggi birig yi ci kawam, waaye gis nañu daal bopp ba moo amoon ay jafe-jafe ak deret ju bare bari boo xamante ni dafa doon walangaan. Laata ñu koy évacuer sax hôpital, daal di nay ñàkk bakkanam. Boobee moo xewee ca diwaanu Caaroy Gaar. Di mastawu seeni waajur bu baax a baax. Tey ñaan Yàlla rek musiba yooyee daal di fi yem, ndax nag gis nañ ni bakkan yu rot ci nawetu ren bi daal di nay bari lool, donte sax taw ak xéewal la. Ki nga xamante ni fan yi yëpp moom la ñuy waxtaanee ci réseaux sociaux yi, rawatina ci Facebook bi, benn waay bu tuddoon El Hadj Ndiaye, mën nañu sax ab jeune homme la, ndax ca diwaanu Kaolack la juddoo, fa la yaroo, fa la màggee, foofu la daal di jàngee, am fay xarit yoo xamante ni xam nañ ko te ràññee ko lool. Moom El Hadj Ndiaye, moom mooy turam à l'état civil, waaye dafa daal di duppee boppam rek Elou Mawa ci réseaux sociaux yi, rawatina Facebook, ba muy faral di publier ay photo. Ma gis nañ ni nag waa joojee dafa jékki rek daal di nekk li ñuy wax borom ñaari tur. Borom ñaari tur maanaam dafa daal di soppi boppam jigéen, ba tax na ñu baree bari ñoo ngi koy tëkku ci réewum Sénégal ak li ko wër. Ñenn ñi nag jël nañu seeni ay garde, ñeneen ñi sax ñoo ngi doon dutu baaraamu tuuma ñi nga xamante ni ñoo ngi ay waajuram ba ci këram nga nekk ca diwaanu Kaolack sax. Ñenn ñi ci ay commentaire ñoo ngi doon def ay menaces ak yeneen ak yeneen yu ni mel. El Hadj Ndiaye nag, démb benn ex copine am daal dinay def témoignage ci groupe bi ñu woowee Topp K 221. La mu fa yëkkati comme kàddu mooy que ni kii nii di El Hadj Ndiaye nekkul bisexuel comme ni ko nit ñi yaakaaree ci réseaux sociaux yi, waaye góor la. Ñoom ñaar dund nañu relation amoureuse boo xamante ne yàgg na lool. D'ailleurs sax Yàlla def nañu jotoon na sekk ay rapport sexuel ca jamono yi ñuy génn. Dugal na ab benn photo boo xamante ni moom moo ko photo woon. Ba tey ci seeni ay jamono mën na taxaw waat ni kii nii di El Hadj Ndiaye góor pur la. Bu fekkente ni dafa changé rek, c'est parce que moom moo changé boppam, waaye nekkul bisexuel, te bu mu gëmloo kenn ni bisexuel la. Moom nag daal di nay briser le silence comme niñ ko gisee, dawul yotaa ci li nga xamante ni moom la doon ak moom la engagé. Elou Mawa, à l'état civil ñu koy wax El Hadj Ndiaye, nee na nag moom ku gëm Yàlla la. D'après buñ ko posé question ci gëm-gëm bi mu amoon ci suñu Borom, jàpp julli bi nga xamante ni moom la ko ñëpp xamee woon, nee na loolu nag dañul tey, dañul suba te du mësa dañ, waaye lenn rek moo nekkoon ci xolam te faaw mu génne ko. Ba muy nekk réew ma Sénégal, dafa doon sentir benn féminité ci boppam, dafa doon am lu mu doon yëg-yëg comme si que moom jigéen la, te mënu ko woon a développé ci réew bi mu nekkoon, ndax xam nañu dañ doon jël bakkanam wala ñu daal di koy tekk ay jafe-jafe. Looloo waral suñu Borom ba mu defee mu daal di génn réewum Sénégal, ñëw ci réewum Tugal lekk. Première chose bi daal di ñëw si boppam mooy mu daal di dégager li nga xamante ni moo di féminité bu doon nelaw ci jëmmam. Naka noonee la tàmbale di teg greffage, di ñëw ay taille basse, waaye tamit nag di sol ay crop top ak jupe. Ngëm-ngëmam nag nee na tey jii la gën a yokku te xalaatul Yàlla dellu benn yoon ci yoonu siraatal mustaqim. Waaye ku ci nekk am nga loo yëg sa yaram yoo xamante ni yow dong yow yaa ko mën a xam, te li muy yëg moom ci wàllum jigéen, nekk jigéen, loolu suñu Borom dong moom moo ko mën a xam. Donc bu ko kenn jugé, ndax kenn xamul ba ngay juddu di nga doon góor wala di nga doon jigéen, ba xam boo màggee sa orientation sexuelle borom ñaari tur lay doon wala nga nekk nit ku normal. Loolu nag moom moo ko jàpp te fasul yéen dellu ci ginnaaw, lu dul que ni li muy ressentir ci wàllum féminité dafa daal di denc moom ba noppi. Imam Ndao, ku ne xam na ko ci réewum Sénégal ak li ko wër, ginnaaw ba ko yoon tegee woon loxo di ko duut baaraamu tuuma ci wàllum rek li ñuy wax terrorisme, ba mu duggoon ci kaso bi am fi ak diir laata muy génnaan nag, turam daal di nay wër àdduna, photom ak jëmmam ak lépp, mu bokk ci nga xamante ni dañuy faral di bras de fer ak nguurum Sénégal, ndax jàpp nañ ni daal des fois ñu tëj nit arbitrairement ci loo xamante ni defu ko. Moom Imam Ndao dugg na duggaat, génn génnaat, ñu setal ko, takkalaat ko. Waaye jamono ji nag Karim Xrum Xax moom moo daal di posté Benn vidéo rek ci chaîne YouTube am di yëgle ni kii nii di Imam Ndao dafa feebar ba daal di nekk dans le coma. Mbir mi nag mi ngi bëgg a yàgg lool ngir que nit ñi ñu daal di koy dimbali, ndax mag la, mag boo xamante ni dafa dund lu metti ci àddunaam, dugg kaso xajul sax ci gone, waxatu la malaaka, mag moo xamante ni làkk nga ay ati ati at yu bari. Jamono ji moo ngi dans le coma. Képp koo xamante ne mën nga koo jàppale rek, nga daal di gaaw rek joindre ay mbokkam. Ba tax na mbokk yi, ku ñëw ku nekk di nga tàggoo leneen leen indiloon ci seen xibaar. Jaajëfal leen te jox leen dig daje ba beneen yoon, incha Allah. Jërë ngeen jëf, mbokk.